CEDEAO léegi de ce fait, lan moo si sa njàngat? Le premier ministre Ousmane Sonko dikk na ci, wax na ci position am, wax na ne day répercuté wu économiquement ci réew bi. Mais jàppal ne Ghazouani, autant pour moi, sama paa bi rek mooy paa bi décédé.
Xamee ni.
Waaw, xam nga ñun rappeurs yi moom Xumayni la ñuy wax quoi.
Xumayni.
Waaw, Xumayni, ñun on est des rappeurs.
Kon
Xumayni moom ci boppam dañuy wax ne faatu naax faatuwul. Mais de ce fait, ban njàngat nga am ci la position bi nga xamante ne CEDEAO am na ko, donte doon na loo xamante ne mbir mu métti la, parce que gis nga sax tey rek démb ñaari bombardement yoo xam ne ay doomu kii américaine décédé nañ si. Même Amérique bi attaqué sax, ay doomam dañ siy faatu, ak tamit le monde islamique bi nga xamante ne Xumayni mi nga xamante ne daa faatu, ñëpp ñu ngi koy jooy. Lan moo si sa jàngat?
Waaw, Amérique moom c'est le prix à payer, parce que ñoom aussi ñu attaqué tamit ñu riposté. C'est justement ça. Alors déjà je commence d'abord par massaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci wàllu woo noonu. Et massaw aussi toute la umma islamique ci tiis bi nga xam ne moo dal suñu xaw muy gën àdduna. Xumayni. J'espère que c'est ça. Di ko ñaan aussi xam ni moom vraiment jàmbaaru l'islam la. Quoi qu'on peut dire mooy que ni jiim na taxaw pour xeex li nga xamante ni si moom moo nekk yenn ak yi foofu noonu, donte ni ñu bëri jàpp na ni ba mu fa toogee ci nguur gi dafa yàgg. Dafa war na bàyyi ñi ni jàpp dictature nangam ak nangam. Maa ngi sa dégg benn, j'espère que ma waaw, sa femme aussi est décédée, dégg naa ko tey. Et là aussi vraiment xam naa ni moom seen ànd dëgg dëgg woon na ñoom ñaar. Waaw, ñoom ñaar moom, Cheikh, seen ànd dëgg woon na.
Dëgg woon na trop.
Waaw, dëgg woon na trop. Ko jël na leen Yàlla boole yërëm leen, xaare leen àjjana firdawsi ak weeru koor bi nii. Quoi qu'on puisse dire, wax dëgg Yàlla, donte ni man je suis contre les guerres, wax dëgg Yàlla kenn rafetlu Ak fu mu mënti jógee ak lu mënti demee, guerre moom rafetul te baaxul aussi ci àdduna bi.
ko. Fu mu mun a jógee.
Te gis nga dañ fiy nekk jàpp ne ñun Sénégal duñu laal suñu doon ndékku ci, mais répercussions yi après ci ñun, suñu dëkk yi nga xamante ne di gën a pauvre ci lay gën a métti, parce que aussi après nañ bëgg dara mu tëj ñu après flambée di prix ngay gis ak yeneen ak yeneen, ñu jàpp ne xëy na suñu ay gouvernant, ndekete mbir mi ca cour mondial ba fa la affaire yi gën a yokkoo te xam loolu. Man je pense que vraiment nouvel ordre mondial bi nga xamante ni si am na, Trump bëgg ñu ko imposer, mënta nekk. Et dama gëm Trump aussi dafa war a xam ni moom moomul àdduna bi ba di ñu manipuler ba télécommande am, day def lu ko neex, fu ko neex bés, fu ko neex kacc kaccal, toog di déclarer diw moo décédé, jàpp nañ du kit na ba diw naan toog naan nañu rey 48 personnes, nañu war 40. C'est pas à Trump de dire kii la ñu war a rey wala kii wala waruñoo rey kii. Wax dëgg Yàlla, man je pense comme si que ni moom dafa am droit de vie et de mort sur les personnes, donte ni États-Unis moom moo nekk la grande puissance mondiale. Ça ne lui donne pas raison, Cheikh, ba Trump war a am droit de vie et de mort sur qui que ce soit. Waxta demee nii, et j'espère qu'il va dire à Trump arrête. À la fin li ñuy wax, qui va dire à
Te barki démb rek Venezuela ak Venezuela.
Vraiment. Jàpp Maduro ni ko coppet yóbbu, bu ñuy wax nga jël nga da ngay taal ay missile di jàppale Israël. Léegi en fait problème pétrole beeg problème bombe atomique bi tax na ku ci nekk bëgg nga xool kenn koo jël di ko noot, di ko teg sa wet, di ko mu di defal li nga bëgg. Parce que aussi États-Unis xam na ne ñoom daanaka peut-être dans les années à venir dootuñu am toq benn toq ci pétrole. Loolu nag foog ñu jéem a récupérer yenn pays yi nga xamante ne ñoom ce sont des pays producteurs de pétrole. Te loolu noonu pour ñu am ko, pour ñu mën a jaar ci fi nga xamante ne si moom moo nekk Iran, foog ñu mën a jaar ci ñi nga foog ñu mën a jaar ñi nga xamante ni moom moo nekk Israël. Léegi nag Israël di jàpp. Et là aussi, Cheikh, man li ma jaaxal mooy que ni lan moo waral le mutisme de Poutine ak yenn dëkk yi nga xamante ne tey ñoom ñoo waroon na jàppale ñi nga xamante ne si moom moo nekk Iran, et aussi le mutisme des pays arabes, pour lan la? Et là aussi man wax dëgg Yàlla je me pose la question: lan moo tax ñu noppi ci mbir mi? Bu dee dañuy bañ une éventuelle guerre mondiale aussi, li ñu war a def mooy que ni ñu def ay communiqué justement pour appeler un cessez-le-feu immédiat, bu ko defee jàmm mën a delloosi. Parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire ak lu mën a xew, lu ñu mën a wut ci àdduna, jàmm daf koo gën. Ñun bëgguñu assister waat 14 19 li amul 14 14 14 30 36. Xaw ma 14 4 4.
La guerre mondiale.
Li amoon, la guerre mondiale yi amoon, première, deuxième guerre mondiale, yooyu yëpp bëgguñu. 14 18 ak 39 40 li amoon lépp bëggatuñ ko. Soxlawuñ ko. Liñ bëgg nag mooy que ni jàmm ci, mais cette guerre bi ñu bëgg a nekkee, tantôt guerre froide, tantôt dikkaat ci guerre des missiles, ku nekk di dóoranteeg sa morom di xeex. Man je pense que vraiment mën na ñàkk. Et là aussi man je pense que les juifs waruñu jox raison à Hitler bi nga xamante ni si waxoon na ne xëy na bés dina ñëw di ngeen na maudire ci bépp juif boo xamante rëy jóg. Parce que aussi da ngeen xam ne ci ay années, et si je me trompe pas, c'était en 70 bu ma jumul, ci la Hitler waxe woon lu mel noonu, parce que moom dafa jëloon plus de 6 millions de juifs, mu jël leen boom leen.
Faat leen ñoom ñëpp. Léegi juif yooyu dañ ci leen dawee, yaakaar naa dem ci yeneen dëkk yi. Loolu moo waral tey ngay dégg ay guerre Israël Palestine yu mel noonu tey. Loolu moo waral ñu ku nekk jàkk ne yow yaa moom fi nga xamante ni si fi nga dëkk. Yu mel noonu nag bu amee ci àdduna bi, je pense que les grandes puissances ñoom ñoo war a toog waxtaane ko, di def ay suma, def ay table ronde, di waxtaane réew. Bu ko defee ku nekk mën a respecter sa morom ci li nga xamante ni moo nekk moom, waaye tamit ku ne nekk mën a respecter say limites. Waaye aussi ñun tamit, Cheikh, gis nga guerre bi dem, buñ ko xeeb.
Buñ ko xeeb.
Buñ ko xeeb, waaye tam buñ ko seetaan ba jàpp ne doo am ay répercussions ci Sénégal, parce que aussi on est en géopolitique ba pare. La géostratégie dafa nekk loo nga xamante ne dafa ubbeeku, te actuellement nii ñun ni ñu soxlaa États-Unis tey jii, mën nga añee fii, bu la neexee nga dem reere ji États-Unis.
Comme ni mu koy defee rek.
Comme ni ñu koy defee tout le temps. Léegi nag comme yooyu yëpp am na. Damaa jàpp ne tey jii li ñu war a def mooy que soit mu nekk le président du Sénégal, que soit mu nekk le président de ci nekk ci Afrique sowu jant, que soit mu nekk président Russie wala président du monde arabe wala président occidentaux ak yeneen ak yeneen, justement ñu toog waxtaane li nga xamante ni si moo nekk àdduna bi, donte ni xam nga ñun ñëpp comme doo nekk ci l'interdépendance et le monde est devenu un village planétaire boo nga xam ne fi ngay añee tey, suba mën ngaa reere feneen ak feneen.
Et puis
Yooyu yëpp day am. J'espère que li gën mooy que ni il faut toujours privilégier ça. Kon la may wax l'état et les étudiants, il faut toujours privilégier li nga xamante ni si moo nekk rajo. Et là aussi je peux que justement magnifier li nga xamante ni si moom moo nekk la réaction bi nga xamante ni si CEDEAO def na ko ngir woote jàmm ci li nga xamante ne si moom moo nekk di xew. Mais en tout cas vraiment li am bari mooy que li xew fële moom métti na trop, donte ne Israël, donte ne Iran ñu ngi jéem a di riposter, waaye tamit nañu xam ni vraiment nañu woote jàmm daal moo gën.
Encore le président des États-Unis, entre Trump ak Biden, kan moo fa ne instant yi?
Kan moo fa?
Bu ma ooree dafay fàtte kan moo fa ne, Trump moo ne États-Unis wala Biden?
Mais Trump moo fa nekk, Cheikh.
Mais Trump li mu waxoon dafa leer. Dafa waxoon ne bu ñëwee au pouvoir, bokkoon na li taxoon nit ñi gën a ko bëgg a voter. D'une part mu ne dafay def cessez-le-feu wala sax dafay maanaam définitivement la guerre entre Ukraine ak ñi nga xamante mooy Russe, da koy dindi carrément, maanaam dina ci dox ay tànku jàmm. Léegi ñëw na au pouvoir, doxu ci ay tànku jàmm, mais gis nga ne il fait maanaam la guerre avec beneen pays boo xamante ne moom mooy Iran, alors que moom waroon na doon médiateur. Xam nga tey bu États-Unis jëlee comme Chine def 16% de taxe, ça veut dire ci côté industrialisation ñu ngi en guerre. Mu bëgg a jël Russie tamit, maanaam seetaan maanaam Russie ak Ukraine di guerre, wëlbatiku di bëgg a xeex ak ñi nga xamante ne moom mooy Ukraine, di xeex ak Iran. Kon loolu day doon loo xamante ne est-ce que droit de veto bi nga xamante ne dañ ne moom moo ko am au niveau des Nations Unies, nekkuñu di si exagérer noo xamante ne ñoom tànku jàmm lañ ci waroon dox? Doon na loo xamante ne daal ab julit moo dee, ku nekk ci ñun day jàpp ne ab baayam la perte, parce que ki nga xamante ne mooy sa baay mooy li mu doon dox ci diine, maanaam ci médiation au niveau international. Maanaam bu demee ba faatu, feebarut, dara jotu ko, mais dañ ko rey. Loolu aji dañ koy naqarlu en tant que musulman.
Mais bien sûr.
Te nag États-Unis dañ yàgg am haine ci Iran. Gis nga am na benn femme ni yow la toll, na ma Yàlla baal, Yàlla na bul toll ci ay at, mu doon doxantu ci place publique bi, fulaaram moo wadd, policiers yi dóor ko ba faat ko. Biñ ko fàttee, maanaam parce que ñoom dañ ne nit dafa war di muuru Iran. Mais biñ demee biñ ko fàttee, mais 1500 personnes lañ fa rey au bout de un mois, 2 mois. Léegi États-Unis nag loolu noonu daa jàpp ne maanaam Iran dañuy def li nga xamante ne mooy dictature religieuse boo xamante ne ñoom ingérence la ñuy def ci dëkk yi. Kon daal ñun ñu ngi ñaawlu li nga xamante ne moom moo fa xew. Jàpp ne nag yonent bi moom nee na jàmbaar bu daanu, maanaam beneen jàmbaar day jógaat. Kon diine bi bu ñu jàpp ne rafle nañ ay nitu diine, parce que incha Allah rabbi beneen Xumayni day juddu. Loolu laa jàpp. Ma bàyyi la nga daal di tàggatoo.
Non, bien sûr, beneen Xumayni moom day ñëwaat, loolu moom amul sikki sàkk, parce que aussi keneen ku ñu fa jëlee dina am keneen ku gën a fort koo xamante ne taxaw na. Te en plus tamit nañu xam ne justement États-Unis bu jàppee ni Iran va perdre ce combat et il se mord les doigts. Moom moo la gën a, il se mord les doigts. Moom moo la gën a tamit. Li ma gëm jusqu'à preuve du contraire, ba fi ma toog, li ma gëm mooy que ni ce combat là, guerre bi nii, bu ñu ko def la fa bu continuer tamit, Iran va gagner largement li nga xamante ni si moo nekk le combat. Damaa gëm ni jullit yi ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gagné woon xare Badar ba nu ko raw, noonu la ñuy di gagné li nga xamante ni si moom moo nekk li di xewoon. Je préfère nag, je pense nag Trump li gën ci moom mooy que ni mu fexee woote jàmm. Mais Trump c'est un populiste, ñun ñëpp xam nañ ko.
Populiste la.
Moom moo ñi fi nekk nii ñoom ñoo yam.
Populiste la, c'est un vrai populiste.
Liñ lay wax ak li ñuy def bu ñëwee au pouvoir de bokk. Parce que Trump lépp lu mu diggee woon ak États-Unis Lu ci ëpp ëpp bi mu ñëwee au pouvoir def ci dara, yoonu boppam la.
Te li lay won ne Trump populiste la, fii la annoncé à travers les médias américains mu ne bombardé na champ nucléaire bu Iran.
Bombardé wul dara.
Alors que c'était des fausses informations.
Fausse information doon joxe. Même man bi ma déggee ci moom mu ni moom mu njëkk a annoncé la mort de Khomeini, gëw ma ko woon. Dama ne il faut attendre parce que Trump, parce que actuellement la guerre n'est pas seulement ci ay missiles, mais il y a la guerre médiatique bi nga xamante ni si moom. Et Trump, il faut faire très attention à Trump. Trump, il est dangereux. C'est un populiste de premier degré. Moo suñu gaa yi ñoom ñooy am de. Ñoo bokk xalaat. Gis nga lim ñuy dig. Gis nga lim ñuy wax ak li nga xamante ni si moom mooy am. Bokkul, c'est diamétralement opposé. Moom moo la gën a xam ne su la waxee dina indi jàmm diggante état, bu la waxee dina indi jàmm, cessez-le-feu, ñu bëri dañ koy voter parce que jàmm la ñëpp bëgg. Même ki bi mu dikkee, moom moo njëkk a déclencher les hostilités. Trump intérêt kese moo ko ñor. America is first bi wax. Loolu la gëm.
Mais espérons Macky bu yeggee droit de veto bi mu di ko, parce que dafa yomb ah. Ñoom les occidentaux ñooy am droit de veto bu ñuy voté. Ah, ça tamit dafa xaw yomb.
J'espère bien que Macky bis bu yéegee aux Nations Unies yu bëri bëri dina wàññeeku.
Maanaam def ay réformes yu bëri.
Macky moom bu toogee Nations Unies moom, Cheikh, gëm naa ne moom li ngay gis ni mu nekk ay irrégularité, ñu koy gis, kii di dompat kii, di ñoppat kii, di jël ay pétrole jàmbur di ko téye, di jopp ay président jàmbur di leen coppati di yóbbu te du mujj fenn. J'espère que lu bari dina dakk, parce que Macky bi muy nekk fii fi nekk fii ci Sénégal, lu bëree bëri doon xew actuellement ci biir Afrique sowu jant mosu fu ñu mewuñu fee xew. Mais je pense que moom suñu borom may na ko fayda goo ak kinni gi nga xamante ni si Yàlla may na ko le sens de l'écoute et aussi mën a waxtaan ak ay nit ba am li mu bëgg te du utiliser les armes.
Ok, jërëjëf, di la jaajëfal. Ah, am na solo. Des fois il faut ñuy laal ci relation internationale, parce que ni ko le premier ministre waxee, même ku ci ne maanaam sama yoon ne aussi, maanaam économiquement mun na tàbbi comme guerre Ukraine ak Russie bi. Gisoon nañu Sénégal manqué woon na bele ba le président Macky Sall dem fa. Ma daal di la bàyyi, man dama war tey ma daal di tàggatoo.